Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات فإنه
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 21-eel, numéro 21 ci waxtaan yi nga xam ne mooy jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan yi weesu ñoo ngi woon ci wax ñeenti kàddu yi muy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, yan ngëneel moo ci nekk. Ba tey ci waxtaanu tey wi moom la ñuy àggale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Yàlla day dafa tànn ci wax yi ñeenti baat: subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Nee na yooyu Yàllaa ko tànn ci wax yi. Ne ku wax ne subhanallah dañ lay bindal 20 tuyaaba, faral la 20 bàkkaar. Boo waxee allahu akbar comme noonu it dañ lay bindal 20 tuyaaba, faral la 20 bàkkaar. Boo waxee laa ilaha illallah comme noonu it lañ lay defal, bindal la 20 tuyaaba, faral la 20 bàkkaar. Boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin te fekk da ngaa jékki-jékki rek wax ko, kooku moom 30 tuyaaba lañ lay bindal, faral la 30 bàkkaar. Kon kàddu yi ndeke heure boo ko waxee benn yoon am nga ci subhanallah gi 20 tuyaaba, am ci allahu akbar gi 20 tuyaaba, am ci laa ilaha illallah 20 tuyaaba, am ci alhamdulillah gi 30 tuyaaba. Loolu mooy ñaata? 20, 20, 40. Nga dolli waat ci 20 muy lan? 60. Nga dolli ci 30 muy lan? 90. 90 tuyaaba ci wax gi nga wax rek subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Boole nag yañ waxoon ci xadis ya weesu yépp. Waaye faral nañ la ci ñaata? 90 bàkkaar. Maanaam bind nañ la ci 90 tuyaaba, faral la ci 90 bàkkaar ci genn bi. Boo nee subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, sa 90 bàkkaar far nañ ko. Ah mbokk yi, lii lu jara farlu la. Kon kàddu yi daf lay musal ci mbugal ma yawmal qiyaam. Boo ne faa cëpp tàmbalee rek ci sa bàmmeel, parce que mbugali bàmmeel yi mooy commencement yawmal qiyaam ci ku nar a mbugal. Kàddu yii dafay ñëw aar la ci. Kon koo xam ne da ngay tiit dajeeg mbugalu suñ borom bi tabaraka wa taala, moo xam mbugalum àdduna, moo xam mbugalum àllaaxira, del taqu kàddu yi. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo. Yonent bi ne xudu junnatakum, jël leen seenu pakk. Pakk mooy mbir moo xam ne dafa lay aar ba nga xam ne ay bal du la dugg wala jaasi wala fet, maanaam ñiy xeex ñoo koy sol. Bu dee jamono jii mooy militaire yi seen mbubb yi ñuy sol yi nga xam ne dañ koy blindé, nga xam ne bu ci bal dóoree du day Day daanu, mais du dugg, day rotaat waaye du dugg mukk. Militaire yi kuy seetlu bu ñuy dem ci guerre, am na yére yu ñuy sol yoo xam ne ci biir belende lay doon, dañ koy belende ba nga xam ne boo ci dóoroon bal day wadd. Loolu moom dañuy tudde junna. Bu njëkk nag sanro lu mel ne ay xandi la ñuy yor yoo xam ne booy dóor moom lañ lay baaree, nga xam ne li ngay dóor bu ci dalee sa jaasi day yàqu te ñoom duñ ci gaañu. Loolu mooy pakk, mooy daal lu lay aar ci li la naroon a gaañ. Yonent bi nag ne jël leen seen bos, jël leen li leen di aar. Ñu ne ko, saxaaba yi ne ko: yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ah, lu tax ñu koy jël? Xanaa am noon dafa teew? Maam yonent bi dafa mel ne def leen a wax ne leen da ni mu ko waxee, dafa mel ne dafa gis ab noon, mu ne leen gaaw leen jël seen yi ngeen geere, nga xam ne bu noon bi tiiree rek ngeen baaree ko ko. Saxaaba yi ne ko am noon daa ñëwa? Mu ne déedéet, waaye ci sawara. Maanaam dafa mel ne sawara mooy ki leen attaqué ngeen war koo baare. Maanaam dafa mel ne da ngeen a bëgg a dugg sawara, dañ leen a jàpp xëcc diri sawara, ngeen war a am nag lu dox seen digganteeg sawara ba du ngeen dugg. Mu ne loolu mooy di leen wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, mooy ñeenti kàddu yi. Kon ñeenti kàddu yi na nga xam ne day dox sa digganteeg sawara. Moo tax mu ne yawmal qiyaama, bu yawmal qiyaama jotee, kàddu yi dañuy ñëw, ñoom ñooy jiitu, ñooy nekk sa gannaaw, ñooy nekk ci ñaari côté yi. Maanaam dañ lay aar ci côté bi yëpp, côté yëpp dañuy jiitu, nekk sa gannaaw encore, nekk sa côté ndeyjoor, nekk sa côté càmmoñ. Waaw, ñi la bëgg a jàpp pour mbugal la, fan lañ lay jaar? Fi mu ne nii ñiy geer yi noonu la ñuy geere, dafay am groupe buy jiitu, ñooñ ñooy aar kanam gi, am groupe bu des ci ginnaaw boo xam ne ñooy aar ginnaaw gi, am ñu nekk ci côté ndeyjoor bi ñooy aar côté boobu, am ñu nekk ci côté càmmoñ bi, nga xam ne fu noonu jógee rek ñii ñoo koy attaqué. Léegi kàddu yii boo koy wax bu yomal xiyaame, noonu la lay aare. Ngay dugg sa bàmmeel, malaaka yi ñëw bëgg laa mbugal, fekk noonu lañ la aare. Buñ jógee ci ñëwee ci côté kanam gi fekk fi ñi ngi taxaw, ñu ñëw ci côté gannaaw gi ñi ngi taxaw, ñu ñëw ci côté ndeyjoor ñi ngi taxaw, ñu ñëw ci côté càmmoñ ñi ngi taxaw. Fu ñuy jaar yawmal qiyaam nga bëgg ñu bëgg laa dugal sawara, kàddu yi ñëwati, taxaw ci kanam, taxaw ci gannaaw, taxaw ci ndeyjoor, taxaw ci càmmoñ. Fu ñuy jaar mooy kon mucc nga. Kon kàddu yii dafay fegal nit ci mbugalum Yàlla. Te kat mbugalu Yàlla moom, nit ku ci mucc rek mooy texe nga, waaye ku ci tàbbi it mooy alku nga, parce que dafa metti. Te tey li ciy tàbbal nit ñi dafa bari lool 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 lool. La ci gën a gaaw ci tàbbal ci nit ñi mooy jëw, te léegi gis nga moo gën a yomb. Te jëw moo gën a gaaw ci gën a gaaw ci tàbbal ci nit ñi la bokk. Nga dem nag ba nga xam ne yow nar ngaa tàbbi moom, ndax def nga sabab yépp, bàkkaar yi yaa ngi ko doon def, nga xam ne moom dara nar te dox sa digganteeg mbugal mi, kàddu yi agsi. Ndax yow ku daan bari loo daan tudd Yàlla nga, keroog nga mucc ngir tudd Yàlla gi. Kon yii kañ ngay xam résultat bi dëgg? Bis boo ne cëpp ci sa bàmmeel bañ nar laa mbugal, keroog ngay door a xam résultat tudd Yàlla yi nga doon def, bari gi nga doon bari loo doon tudd Yàlla, keroog nga koy xam. Keroog nga ne alhamdulillah, ah waaye wii ma yoon wii ma nekkoon di amoon na solo, mooy dama daan tudd Yàlla lu bari. Kon mbokk, foo tollu deel bari looy tudd Yàlla, deel wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Ma ne bu fekkoon ne nekkul ci kàddu yi ci benn ngëneel lu dul ngëneel lii rek, mooy ëllëg da ngay dem bañ war laa mbugal, ñu taxaw ñoom baare mbugal mi rek, lool rek doy na nit ki di ko wax ngir am lool. Donte nag loola moo ji gën a tuuti ci li kàddu yi joxe, parce que yaa lay jox ci ngërëmal Yàlla moo gën a rëy lool. Maanaam kàddu yi dafa am ñaari côté, côté boo xam ne daf lay jox ngërëm ak i garaat ngay dem, ak côté boo xam ne daf lay fegal ak di effacer say bàkkaar ak di la fegal mbugal. Boo ci jël rek jaroon na di wax kàddu yi ngir lool kese. Kon lu jar a bàyyi xel la, nañuy tàmmal suñu làmmiñ yi fuñ man di nekk Di wax subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kàddu yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane dafa diis ca balaas ba. Te yowmal qiyam bu Yàlla dee àtte jaam yi, na muy demee mooy dañuy fob sa jëf yu baax peese ko ak sa jëf yu bon, dañ koy teg ci balaas. Bu not rek mooy ca foofa nga jëm. Bu fekkee ne jëf yu baax yi moo not, nga dem àjjana. Bu jëf yu bon yi notee, nga dem sawara. Suñ borom ne: wal waznu yawma idin il xaq, fa man saqulat mawazinu fa ulaika humul muflixun, wa man xafat mawazinu fa ulaika alladina xasiru anfusahum. Keroog de peese ga mooy dëgg, mooy dañuy fob say jëf yu baax peese ak yu bon yi. Nee na nag ko say jëf yu baax diis, ah, kooka day moom ñooñu ñooy ñiy texe. Kum wayef nag, kooku musiba dal na, ñooñu ñooy ñiy perte. Kàddu yi nag dafay diisal balaas, diisal goo xam ne Yàlla rek a xam nu mu toll. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mas a toog bu jàgg mu ne: baxin baxin. Loolu kàddu la gooy wax bu fekkee ne dafa dangaa yéemu ci dara, mooy liy tolloog askay ci wolof. Yonent bi daal di junj juróomi baaraamam, daal ni yii amul lu leen gën a diis ca balaas ba, mooy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Ñeenti kàddu yi la. Bi ko juróomeel mu ne: wal waladu saalixu, doom ju baax joo xam ne dafay faatu, maam jullit bi daf koy faatule, jullit bi daal di koy nangu wut ci tuyaaba. Maanaam jullit gi am doomam ju faatu, au lieu que mu nekk fa di yuuxooka saalitaka, wuy fu ma jëm ak wuy ñàkk naak wuy nangam ak déedéet, waaye mu ne: alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, sant Yàlla ne ah, ñun kat Yàllaa ñu moom, daal di nangu dogal bi, muñ ko ngir Yàlla. Nee na lii amul dara lu ko gën a diis ca sa balaas keroog. Loolu noonu muñ googu ngay cay muñ, delloowaat mbir mi Yàlla, Yàlla dala cay bindal ci tuyaaba loo xam ne boo liggéey buñ ne ko tegg ci sa balaas, da nga xam ne moom la nga muñoon jar na ko. Kon foofu léeg-léeg nga gis nit koo xam ne ndeysaan day boole metit ak perte. Sa doom faatu wala ko jege ci yow, nga nekk fay telleeka yuuxooka def yu kenn xamul. Waa ki faatu moom loolu da ko dul indiwaat ne faatu na ba pare, kon musiba mi loolu du ko yëkkati. Te nag nga perte tuyaaba ju diise nii, perte ci it ak kërug àjjana. Ndax ñëwaat na ci beneen xadis boo xam ne malaaka yi buñ faatee doomu nit ki, Yàlla da leen di laaj ne leen: faat ngeen ki nga xam ne moom mooy samaratu fu aadihi, mooy ki nga xam ne moom mooy nagu xolam? Ñu ne waaw. Mu laaj leen lan la wax, ñu ne ko ah, moom kat daf laa sant. Daa di ne ah, ñun kat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, Yàllaa ñu moom, ci Yàlla la ñuy dellu, maanaam delloowaat mbir mi yépp rek ci yow. Suñ boroom ne tabaxal leen ko ci àjjana kërug sant. Kon kër googa goo xam ne kenn xamul ndaka la nar a rafete ak ndaka la nar a mel, nit ki mën na koo amee ci muñ gi muy muñ bu yëgee doomam faatu wala ku ko jege lool faatu. Waaye nag telli telli jaag, yuuxu yaag, mbëkk yaag yooyu moom, ñàkk nga kër ya, ñàkk nga ki faatu, te sa musiba loolu da koy yokk rek. Kon yonent bi juróom yi la wax ne amul lu leen gën a diis te balaas ba, muy subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Kon ñu gis ne juróomeel bi mooy sa doom ju faatu. Kooku moom bariwul lu muy am ci nit ki. Maanaam nit léeg-léeg nga gis nit koo xam ne mën naa judd ba faatu sax du ko am. Occasion bu ndaw la boo xam ne léeg-léeg rek lay faral di am, te it dafa metti, maanaam jëf la ju metti. Waaye yii moom dafa yomb, mooy bu la neexoon kon ci bis bi nga ci wax lu dul jeex. Te nam di sa gis nga yonent bi lëkkalikoog bële. Xam nga ne mos ko ñu waxoon ne la bis bi nga ñàkkandoo ci juróomi doom, dana jafe ci yow. Waaye bis bi nga wax ci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa allahu akbar juróomi yoon, ah, loolu yomb na. Kon lii mbir mu yomb la moo xam ne ab bunt la bu la Yàlla ubbil pour nga diisal say balaas. Bu ëllëgee nag ci ngay xam kàddu yi seen puwaanum toll.
Buñ tegee ci balaas bi say bakkaar bari lool ba tiital la, te mu leer ne la bu ëppee doole sawara nga jëm. Ñu fob kàddu yii lam la jural ci tuyaaba ne ko tegg ca balaas ba, keroog ngay door a xam njariñal wax kàddu yi. Ba tey kàddu yi ay ngëneel rotaan na ci yoo xam ne dana am yuñ ci tuddaat ci bind bii di ñëw incha allah. Xaw nañ cee yàgg tuuti, waaye comme que dañoo bëgg doon xaritu Yàlla, te bunt yi joxe xaritoo Yàlla xaw a bari, ni ñuy doxe mooy bunt buñ ci jël rek nañ ci taxaw ba ki nga xam ne moom foofu la bëggee awee pour jàll na ci am lu ci doy sëkk. Bu ko defee mu ngoy ci jàll. Bu ko defee buñ duggaatee ci beneen bunt mu dégluwaat moom it, bu ci bëggee bokk baax na, bu ci bëgguta bokkee ba mu bàyyee ba mu jëloon moom. Waaye la gën sax nag mooy nit ki mbir mi mu wute ko ci ay bunt yu bari. Waaye bunt bii may wax nii de moom ku ko ci jàpp da nga ko am incha allah. Mooy toog rek say waxtu yépp nga di ko jeexal ci subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
فاشكري لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
هذا الكتاب كتابه يهدي إلى المتورع.
هذا الكتاب